Man la Babacar Thiaw, di xaritu Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye doon magu papu xale bi nga xam ne moom lañ faat. Waaw, xale bi dafa jàngoon ak école, wàcc ñëw añse si kër gi. Bi ñu añee ba pare, après mu génn dem fo yi ak ay xaritam. Léegi mu demee ba ay côté 17 heures, 17 heures et demi, yaayam di ko wër pour mu ñëw sangu. Après bi ñu ko wëree noonu, gisuñu ko. Après benn xaritam bu ñuy wax Jessica, dëkk si koñ bi, ne leen mu ngi si côté tabax bi. Boobu fekk wër nañ ko lu xaw a yàgg daal. Léegi bi ñu demee si côté tabax bi ay vers 19 heures, 19 jàpp 20 heures, après si lañ ko fekkee mu am melokaan bu doy waar daal. Daanaka boobu ñàkk na bakkanam. Bi ñu ñëwee gis ko, bakkan yi di génne deret, gémmiñ gi di génnee deret, mu mel ni daal dañ ko doon xoj daal. Donc après mu doon loo xam ne tamit lu yéeme la daal, lu yéeme, lu yéeme, lu doy waar, loo xam ne métti na trop, loo xam ne tamit xale bu ndaw, sa famille am yaakaar ci yow, ñu jël la si ay âge yu ndaw a ndaw a ndaw. Waaw, 7 ans, 7 ans ja, waaw, 7 ans côté moom la sax. Moom mënul dem ba côté boobu, côté boobu sori na. D'habitude xale yi ñoom bu ñuy fo si alentour bi la ñuy yem, du ñu génn alentour bi quoi. D'autant plus que moom sax kër gi nga xam ne fa la dëkk am na ay xale. D'habitude sax su ñuy fo si kër gi la ñuy yem, mais parfois du ñàkk ñu génn parce que am nañ seen xarit nekk si koñ bi yoo xam ne moo tax si la ñuy génn di dem di leen seet. Donc xale bi tey su fi jógee dem ba foofu, c'est parce que dafa am ñoo xam ne koo xam ne moo ko fa jël wala ñoo xam ne dañ ko fa jël yóbbu ko ba foofu. Donc foofu moom mënu fa demal boppam. Donc te foofu sori na trop par rapport ak fii daal. Waaw, fii moom dafa am problème mu insécurité, dafa am problème mu insécurité bu baax a baax, parce que d'habitude sax ay cas de vol moom daf fi fréquent quoi. Donc bu njëkkaan ay sàcc rek ngay dégg quoi, mais léegi boo xoolee phénomène banditisme bi daf fi bëri. Nit ñi ñu ngi si sàngara si, ñu ngi si yamba bi, ñu ngi si drogue bi, ñu ngi si leneen ak leneen ak leneen. Donc boo xoolee te loolu bu dajaloo si benn dëkk rek, daanaam ñàkk kaaraange bi day gën a yokku daal. Donc boo demee tamit ba yooyu bu dajee rek, daanam day dem ba luñ fi def rek du war a bett kenn daal, parce que insécurité totale moo fi am moom. Lamp yi guddi gi demeewul noonu, ko ñu ruqe na, lëndëm na, ainsi de suite. Waaw, ñun li ñuy wax rek si enquête bi, li ñu siy xaar moom mooy ñu dem ba jàpp ki nga xamante ne moo ko rey. Waaw, enquête bi dem jusqu'au bout, mu bañ a doon loo xam ne dañ naan tijji nañ enquête rek après ñu yem foofu, mais ñu mënee dajale su doole yëpp ba am résultat yi nga xamante ne moom la ñuy xaar. Donte ne li ñu jël mënuñu ko remplacer, mais au moins mu mën a ñu xam ne diw moo def lii wala ñii ñoo def lii, ñu jàppaleen, yoon at def li mu war a def. Donc autorités yi tamit aussi yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak autorités yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci réew mi, ñu ngi leen di ñaan aussi kenn ku si ne nga mën a dooleel sécurité si dëkk bi. Dooleel sécurité mooy déjà andi ay lampe, gën a def ay patrouille si dëkk bi, parce que léegi ñun ñëpp, muy gox bii di beneen gox di beneen gox, ñëpp tamit dañ nekk si benn insécurité totale boo xam ne nit ñi tey lu leen neex def, lu waay fu waay neex dugg si dëkk bi, amul benn contrôle daal. Donc te loolu muy xale muy mag, ñun ñëpp dañ nekk si insécurité. Kon doon naa ñu ngi ñaan autorité yëpp fu mu mën a doon daal ñu fexe ba sécurité am si dëkk bi daal.